Yëpp ci lañ jëfandikoo. Man reer naa ci, ndekki naa si, añaan naa si. Voilà, donc sa mën yaa ngi nii, les délices de Awa mi ngi nii, day def yu baax. Moom dafa am partie resto, ceeb c'est bon, ah, mbaxalu Saalum, les acekelaak ñoom cere, ñoom laax, méchoui, poulet grillade, poulet frite, ñoomin seen jus yaa ngi ne, caakiri yaag ngalax yeeg ñoomin seen, keek ya, bisaab yeeg ñoomin seen, pizza yaa ngi nii, loo ci waaye bëgg ma nga ca. Waaye nag dëgg dëgg de ba ko am sa xew nag, mariage, baptême, anniversaire, séminaire, collation, ña nga noonu. Waaw, numéro téléphone yaa ngi ni, Kër Massar la ne, rue de l'Ecobank. Numéro téléphone yaa ngi ni, ci sama turandoo la. Képp ku bëgg Aïssatou Diop Fall wala nga bëgg Public SN TV, jàppal ci fii ngeen woote. Les délices da Awa la tudd. Suñu jigéen, jigéen la, di am jom, di jàmbaar, taxawal yëf boppam, ngeen taxaw ci 78. Yëkkati waatal numéro ni nga ko indi woon sànq. Merci. 78 479 55 58 ngeen woote, ñu livré leen à domicile. Jot amul, temps amul. Ñu defal leen ngeen lekk yu sa yu neex, mën na reer, mën añ, mën ndekki, mun njogonal, mun goûter. Xale yi sax mën nañu ko yóbbaale école, ndax keroog sama tuut tànk bi ba muy dem ca yooyu la yóbbaale, muru faase la yóbbaale. Léegi 78 479 55 58 nga woote léegi, ñu wëq la sa box bu ne muut. Wala nga defaat tamit 78 694 46 87, 78 694 47 46 67, ah, 87. Voilà, bët yee baaxul. Régie nag ngeen lii bu leen xaar ma wax leen ko chaque fois bala maa commencé émission, tegal leen ma ñaari affiche bu Besel ak bu Aïssatou numéro 1. Ba pare émission yi yëpp yëpp bu mu munti doon ngeen taxawal ko pendant 15 jours. Yaa ngi dégg Aïssatou ci ndaak wool ma Aïssatou nga commandé ma ko, nga ne ko damay fay nag. Waaw, mais nee ko damay fay nag, dégg nga, na la wax ñaata la. Nee ko su ma fayul du ma jaru ma ko indi, dégg nga. Nee ko damay fay. Waaw, ñaari box à part damay fay. Donc loolu laa bëggoon a jàllale. Mais nag tailleur moo def lu rëy, tailleur tam daf xaddit kaa. Yow daal, yow Doudou Coulibaly, man daal def naa bu continuer tuuti, bu yàggee tuuti dootuma sax demati boutique. Fii damay toog jékki-jékki ñu livré bi fi ay ravitaillement. Tey damaa toog rek, bike woo ma, ma ko nuyu sama sœur boobu, duma àgg ci yeneen ndax damay bañ gars yi songu ko. Bike woo ma ne ma tailleur moo fi yóbbante, xam nga lan, ay saaku ceeb, tailleur dër den. Léegi nag tailleur, yow Duudu am nga fi saaku ceeb, ndax yow da nga am problème ceeb, Duudu. Yow Duudu, wax dëgg fa Yàlla.
Dégg nga sa boy.
Dañ laa xam te gis nga tailleur ku bëri sutura la, tailleur nandite la. Xam na ne Duudu ñii bañ la cappee. Cin la yéex naa. Gën ñaa tàq.
Loolu moom dëgg la.
Te yaa ngi ne wër di toltalaan, dégg nga, di wër ci boutique yi.
Di leb.
Di leb.
Dëgg la.
Bor yi saqatal nañ la. te Ceeb dafa cher.
Dëgg la.
Waaw.
Li nga wax noonu daa baax.
Donc,
Li nga ngay wax nii daa baax.
ceeb bi dafa cher.
Waaw, dëgg la.
Tailleur dégg daaj baax. Daal la jàppale saaku ceeb.
Très bien.
Natt la.
Kontaan naa.
Ñëpp teg na. Léegi Abou Diallo moom itam tailleur rëkkal na ko saaku ceeb. Abdou Nguer, tailleur fàttewu sax Abdou Nguer ba ca Rëbës.
Ah, boobu dañ may jox ma denc ko rek.
Boobu nga kenn ma sax bëggoon naa def baadoo la ne maay ngeer ngeeree man. Ma ni est-ce que réfléchir naa ba sonn nag, mais dama ne bët bu rusul toj. Ne ma naa ba ne est-ce que du ma téye bu Abdou Nguer. Waaye ma ni Modou Fall laa xam ne Modou Fall seytaane la. Xam ne su ma leeroon Modou Fall da koy wax, nettali ko.
Daf koy wax. Waaw, koy wax.
Yàq sama der, salfaañe ma ak àddina. Ma ni naa gore maandu. Kon Abdou Nguer Am na fi ceeb.
am na fi ceeb.
Modou Fall moo koy lañ koy jébbal. Momo Cissé tamit, sama neen tuuti bi
am na fi ceeb. Très
Yooyu ñu Momo Cissé ak yooyu yëpp, Adama Fall moo koy yóbbu. Adama Fall ci boppam
am na fi ceeb.
Bachir Fofana am na fi ceeb.
Fan la koy yóbbu? Saaku ceeb bi.
Waaw, tey indi na fi problème.
Tey mu neex de.
Waa ki fan la yóbbu ci kii?
Ah.
Tey Adama ñaari jabar la yor, ñaar. Xanaa am dagg saako si digg bi. Yóbbu kii benn ba yóbbu kee. Tailleur Addis ñaar la yor, ñaar, deux femmes la yor, deux. Bachir tam deux femmes la yor de. Bachir fa.
Wax nga dëgg de.
Bachir dafa kii tailleur mon frère.
Andi nga fi ay problème ah.
Indi nga fi ay problème, difficulté. Ahmed Seck tamit oustaz am na fi.
Eh. Ahmed benn la am.
Ahmed benn, Ahmed musuma xam fii bi.
Ah, oustaz.
Ahmed xanaa benn la war a am daa defe ne.
Oustaz.
Ahmed Seck, Alaaji Ahmed Seck mu baax bi.
Oustaz.
Benn la war a am.
Bu toll ni moom benn.
Benn, yow yaa ngi ne benn nga am.
Ah waaw, mais man duma oustaz.
Waaw, dama ne benn nga am rek, yow benn nga am, kii benn la am. Léegi régie am nañ fi benn, nee naa ko nañ ko jox Momar, ndax Momar léegi Momar léegi.
Waaw, léegi waaw.
Léegi mi ngi ko dégrade.
Waaw, Momar.
Waaw, Momar.
Am na galon.
Jabar Momar léegi am na galon. Momar léegi day joxe dépense. Waaw, Momar comme day joxe dépense di yooyu, tey la jox na ko cadeau de mariage, saaku ceeb.
Très bien.
Léegi jeeg bi tamit am na, jeeg bi tamit dox dëgg fa yàlla, temps yëpp foñoo laay dundee.
Waaw, gis nga.
Foñoo la ma am, kenn ku ma indi si ravitaillement. Rëkkal ma foñoo. Ay so di ko togg, ndax foñoo ndekete comme ceeb. Di nga ñaa lekk ceebu jën. Moo tax fi mu toll nii, dëgg dëgg lii tayee def, nee naa ko ndimbal jaboot la, asaka yéen a joxe. Taylor mon frère, mënuñu laa fay, dañ lay bàyyi yàlla, ndax tey Taylor mi ngi ci commentaire yi, ma ngay réguler, ma ngay tapoter, ma ngay aimer, léeg-léeg mu loqatu ñu quelques informations. Dégg nga, jox la ko Wala mu jox ko Adama Fall, ngeen yeggee ko jeeg bi.
Envoyé ñu ko.
Mi ngi suñu combat yëpp. Taylor ñu ngi koy gërëm di ko sant. Man daal maa fi gën communauté. Macha Allah.
C'est-à-dire ma bëggoon taxaw si li mu joxe.
Waaw.
Maanaam demul jënd ko joxe ko de.
Moom moo ko bay.
Ñoom ñoo koy liggéey.
Ñoo koy liggéey, ay Sénégalais.
Nekk dans la vallée du fleuve Sénégal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Def investissement yu am doole.
Billaay, dëgg la.
Yore ay machine ultra moderne.
Dëgg la.
C'est-à-dire ñoom genre société boobu, xaw ma tur bi nag.
Waaw, ñu xamul tey foog ñu tur bi après.
Ak genre initiative yooyu. Ñooñu bu ñu leen dimbali woon, duñ jeggaaneeti ceeb.
Dëgg la.
Dégg nga bu baax.
Dëgg la.
Te dégg naa vertu yi ceeb bi am.
Yow, ceeb bi man damaa bëgg a abonné ci ceeb bi, ndaxte ceeb bi borom jabat yeeg ñu ragal suukar, cholestérol ak ñoomin seen ceeb bi mooy comme ceeb américain yooyu nga xam ne man ba may riche moom laa doon utiliser. Man ba may riche Waaw, ba ma toroxee nii.
Ci diggante bi da ngay. D'accord.
Fi mu nii ay lu kenn xamul laa damaa fi mu damaa rës moom.
Da nga rës quoi, da nga rës.
Mais ba ma cee nekk dëgg, ba may nekk sama digg dënn. Ceeb américain boobu laa doon jënd, nga xam ne ceeb bu oyof, da nga koy lekk digérer léegi, amul benn muskila. Waaye ceeb bi man ba ma man nga xam ne man waalo waalo laa, ba ma ne jàq ceebu Taylor bii, laa xam ne ceeb bi du ceebu wayaa wayaa, du ceebu mbarakate yi. Waaye moo tax Taylor tamit damaa bëgg yéen ñëpp, comme ne wax rek, ñun famille lan public solidarité, ndax yéen li ngeen ñu defal mënuñu leen fay. Dañuy seetaan ba pare.
Daa am ku ko yónnee woon café. Mu jot si.
Kii Waaw, kii la Aïcha, kii si Malick.
Waaw.
Si Malick mu yónnee woon café.
Tey moom mu joxe ceeb.
Mu joxe ceeb.
Suba keneen joxe joxlante rek.
Keneen joxe leneen. Loolu li famille bi. Waaw, kon di gërëm bu baax sunu public note yi. Ñi am yéene xam nañu ñi yéene bi doy na.
Dëgg la.
Waaye boole ci li ngeen ciy boole ak fu dëkk bi toll, fu réew mi toll. Ngeen xam ne ñun dañoo rëy laam di sagu nii rek.
Xam nga yow am nga loo jëndee ay saaku ceeb yu bëri. Lii kii la rek.
Du émission Du nañ Yow rus nga rek ñu zéro faute.
Lii asakal.
Yow bu ñu commencé su lu baax nga yàq ko. Donc loolu laa bëggoon a wax, dégg nga, bu ko defee joxe dugg ci information yi, nuyu suñu otage politique yi, bàyyi leen xel. Alaat la jóob bu baax mii, sama mag, sama magu bopp. Luy leer leer, luy doy doy. Lundi incha Allah 16h, Public SN TV en direct, conférence de presse.
Avocat.
Avocat Lat Diop bi.
Loolu am na solo.
Fen yi dina jeex.